Waa Joal dañoo bëgg Sidi te inshallah bor la dinaa leen ko fay. Joal, I love you. Waa Joal lay woyal.
Salaamaaleykum mbokki Joal ak li ko wër, ñu ngi leen nuyu ba léegi. Ñu ngi ci Bercy Petite Côte bi di si dox. Ñu ngi fii tey si Nangaan seet si borom FF Coiffure, nekk doom ndey borom MB Global Business mi ñu indi lettre de parrainage bi. Ba léegi rek gars yi ñu ngi ciy dox di si wax programme bee ko jar, ndax tey buñ seet see jigéen ñëw fii ba Nangaan seet si ko, jigéen ju mën góor lañ seet, jigéen ju nangoo liggéey, muy Mama Ba, ñu gën koo xam ci borom MB Global Business. Xam naa ne moom li tax ñu déplacé wu encore une fois, li ñuy waxaat rek, ko am jom la, ko nangoo liggéey la. Xëy na mënuma wax lépp, dañuy bàyyi leen après rek moom mu ñëw ci gën see yaatal. Mais xam naa ne li tax ñuy déplacé ba heure bi nekk di si dox di si wax, dafa nekk jigéen ju am jom, nangoo liggéey, tëral ay waajuram rek moo tax muy sonn daw bay daanu. Kon ni ma leen ko waxee rek, chaque jour rek affaire xale la, affaire de jeunesse la, ci la ñuy dox di si wax. Te dañuy xool jeunesse bi xam ne tey am nañ engagement, am nañ détermination si li ñuy def, gëm ko, xam li leen tax a jóg, moo tax ñuy ànd ak ñoom si bis bi. Affaire bi moom dara du yomb. Waa Nangaan ñu leen di woo ngeen pare te xam ne seen bés, seen doom moo xewle, Mama Ba borom MB Global Business. Ma bàyyi Diagne mu sànni si kàddu, bu ko defee ñu jox Hélène après mu sànni si kàddu, borom MF Coiffure ñëw yaatal si lu leer a leer a leer lii xam ne tey waa Nangaan moom la ñëpp di xaar, mu ni si leeral yu yaatoo yaatoo yaatu, incha allah.
Jërëjëf Mame Babacar Seck. Bon, kàddu yi mat na quoi en fait, parce que gis ngeen ñu suba ba léegi ñoo ngi ci tooguñu et tout, loolu lépp rek ngir bëgg li ñu sumb rek ñu yeggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, parce que ay ndaw lañ te bu ñuy ñaan dañuy ñaan tàmbale ko ci bisimilahi rahmaani rahim, jeexale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Voilà, duñ tàyyi ci dara nag, parce que ñun ñoo ko woote te dañoo engagé wu ba pare. Bu ñuy sonn, bu ñuy nelaw, bu ñuy def lépp, dañuy nekk ci terrain bi. Voilà, donc comme li ko Babacar waxee rek, tey ñoo ngi fii nii Île de Saloum, gën ko xam ci Nangaan, xam nga, seet suñuy jigéen, suñuy lépp, parce que ñun tamit nee nañ leen suñu Bercy Petite Côte bii nii, ndaanaan yi nekk ci Petite Côte bi, nekk ci ruq-ruqaan yi, il faut ñu dem seeti leen, toog waxtaan ak ñoom pour nit ñi xam leen, pour ñu xam leen. Loolu mooy suñu wareef, parce que lii ñuy def nii dañ ko def pour ñëpp, defuñu ko pour ñun kese, dañ ko ubbi yaatal ko. Bépp ndaanaan boo xamante ni yaa ngi fi, ñu seex yow jàmm, ngay suñu am di jàmm, danañ la seet si, waxtaan ak yow, xam ci lan ngay dox, xam ci seen activité nga nekk. Te ñëpp ñoo gis nga ñu toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom rek, jàpp leen ne ñooñu ñu am engagement lañ, xam nga. Moo tax ñu déplacé wu ñëw ba fii pour seet si leen, pour xamle ko ak waa Petite Côte bi yëpp, pour ñu xam leen. Kon tamit ñu ànd ceeg soxna Hélène, comme li ñu doon wax ba tàyyi rek, muy jigéen goo xamante ni du ma tàyyi mukk di ko wax, jigéen gu mat góor la. Ndax tey li muy def nii tey, am na góor ñoo xam tey boo leen ko doon def loo sax duñ ko mën. Soo ba léegi mi ngi ànd ak ñun ci terrain bi, sonn gëmmentu, xam nga, mais bàyyiwul benn yoon, ndax mbëggeel gi mu demee moo koy poussé ci ñun ba léegi. Vraiment ñu ngi koy encouragé, di ko jaajëfal, di ko wan ne ko nag gis nañ taxawaay bu baax a baax a baax. Xam naa dañ lay jox rek nga dalal ñu sa gan gi.
Joal, waa Petite Côte bi, man seen sœur ma dikkaat. Ins bi nag ñu ngi Ndangaan seet si sama sœur jàmbaar, jigéen bu mën góor, muy Marème borom MF Coiffure, ak sama sista, sama doom nday Mama Ba borom MB Global Business. Ñoom nag ñu nekk ay jigéen yu xarañ ci lu ñuy def, bëgg seen dëkk. Tey Ndangaan ñoom ñoo tax, ndax damaa ñëw ñu dalal ma, yaatal ma aussi, ñu jël bés bi jël leen si ñuy ay marraine. Kon nag Marème, yaa mama, ñu ngi leen wax nekk ngeen jàpp ci kii bi, Sidi Diop bi, parce que événement ñëpp la. Maa ngi woon nag ñëpp, waa ji feer Samba Dia, yaayem Fadia, bàyyuma kenn, kulim juum. Yéen ñëpp woo naa leen pour ngeen ñëw dooleel seen frère, seen doom nekk Mame Babacar Seck. Waa Palmarin aussi fàttewuma leen, yéen ñëpp woo naa leen, kulim juum. Merci Mariam, xaaral ma jox la micro bi.
Waaw Hélène, Mame Babacar ak Dieng, maa ngi leen di remercier bu baax a baax ci ñëw bi ngeen ñëw fii ci sama place.
Te di li ma si gën a bégloo mooy sama doomu ndey Mama Ba. Kooku bu ma yendulee si naaj bi sax ma yendu fa, ndax buñ ma xamee fii ak lu ma fi mënti am yëpp, moom moo ma dooleel. Mooy def ku mu romb sax muy dem sax mu ne la demal si Ndem. Tey ji bu ma nit yi ñëwee fii ba jox ma bopp, xam nga moom joué na ci lu bëree bëree bëri bëri, xam nga. Te maa ngi ko ciy gërëm di ko sant, te fu ma toog dama koy wax. Moo tax soo leen ma si woowee fii ba 4 heures du matin sax damay toog di leen xaar, parce que moom lu mu bëgg dama ko ciy bëggale, ndax li ma bëgg yëpp bëggale na ma ko, ba lu ma kii duggul sax mi ngi ma ciy dugal ci lu may jëmale kanam. Donc voilà, lu mu nekk dama siy nekk. Waaw, mu nekk nag bis bu may ñor nag, ndax déggoon naa ko sax, mais li ma si gën a neex mooy li ngeen ko marraine. Voilà, donc voilà, bis bi daal mi ngi noonu, ñi ngi koy xaar te voilà, ñu ngi si woo ñëpp daal, képp koo xamante ne suñu nit la, xam nga, ak koo xamante ne suñu soppe la, ak koo xamante ne daal suñu bëgg nañ ko daal, ñu ngi ko ci woo mu ñëw ñu bokk bis bi ànd ko, parce que voilà, bisu jeunesse la, te jeunesse moom moo yor réew. Xam nga, lépp lu ñu sumb rek dañ ko war a bokk, xam nga, yëkkateendoo, tegandoo, voilà. Xam nga, mu nekk voilà bis bu ñuy xaar daal. Waaw, di leen ko xamal nag, ndax waaw egg si woon na fii, ñi ngi koy xaar te dinañ si ànd ak yéen incha allah. Waaw, di gërëm, di leen gërëm nag ci ñëw bi ngeen ñëw fii toog ci sama salon MF Coiffure di ko fi waxee. Donc voilà, loolu dama leen si remercier, parce que mënoon ngeen romb sama fii xeebal ma ko, te xeebalu leen ma ko. Donc maa ngi leen si gërëm, di leen sant, di leen wax ne leen waaw, lépp loo leen sumb rek maa ngi ci seen ginnaaw. Waaw, pare naa pour lépp nag, ñuy yëkkateendoo lépp, tegandoo ko. Waaw, ba bés bi di ba muy des géej gi di des walaat, maa ngi ak yéen. Waaw, merci beaucoup, kontaan naa, voilà.
Jour 15 août nekk événement bu rëy Joal, nekk fête bu rëy. Nga xam ne buñ nee 15 août, Saint-Louis ak Joal kese ñoo koy feete. Pour la première fois Sidy Diop war a ñëw Joal. Mu nekk événement bu rëy. Yéen ñu romb ñëpp ñëw ci yéen, ñëw fii Ndangaan, yow ak sa doomu ndey. Ñu fas yéene leen a jagleel bés bi. Nan ngeen, naka ngeen fas yéenee ñëwee? Ndaxte waa Joal ñu ngi leen di xaar. Ndaxte bu vidéo bi jàllee, à travers vidéo bi nañ xam, bëgg a xam ñan la. Naka ngeen nar a ñëwee incha allah si bés ba?
Ah, xanaa kontaan rek te bëgg a jógee doole nag, bëgg ku ko yëg rek nañu ñëw jàppale, parce que xam ne duñ ci caaxaan daal, parce que lii dafa rëy. Nga nekk ak sa ay nawle si Petite Côte bi, xam nga, ñu romb ñëpp ñëw si yow ne la yow la, kooku xam nga desalatu la dara. Te bëgg yëg a koy fay. Ku la bëgg ba jox la cër, xam nga kii la daal, danga ko war a delloo tamit loolu. Te vraiment affaire bi, bis bi dafa kii daal, man ah dafa rëy si ñun daal, dafa rëy si ñun. Te ku ñu bëgg rek nañu ko bëggale. Voilà, kontaan nañ si lu day ni 15 août nit yi daan ñëw, xam nga, di ko fete ak nii ñun ñu ñëw jël jagleel ñu si bés bu rëy bi. Donc du ñu def lu dul kontaan, di leen di remercier nag, di yàkkamti nag mu yegg si. Voilà, di yàkkamti mu yegg si, te Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu fekkee ko te tal ko, xam nga, kenn bañ a manqué, ñun ñëpp ñu teew incha allah. Te dinañ ko xumbal ba mu xumb. Sidy Diop moom bu àndee ambiance dinañu fekk ambiance. Voilà.
Incha allah.
Voilà.
Léegi place bi nga ànd si ak sa doomu ndey. Bëgg nañ nga préciser si place bi. Parce que nit tamit amul lu dul liggéeyam muy sagam.
Dëgg la.
Parce que du fii kese la war a yem. Dafa war a tourner autour du monde. À travers chaîne bii di Joal Fadiouth TV. Ñëpp di ko suivre. Yow nga war ñëw présenter bërëb bi. Yow ak ñi ngay liggéeyal ndoor yëpp. Waaw, parce que dañu bëgg ñoom tamit ñu gis ci seen bopp. Ku leen gis xam ne yéen tamit yéen a ngi ci yoon wi.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, place bi de mu ngi nii xeebu ba bëgg a dee nag, tey ñaan Yàlla mu yokk ko, xam nga, mu nekk lu rëy. Loolu la ñuy ñaan saay bu ñu xëyee. Waaw, du def kii wuñ fi dara nag loo xamante ne, waaye bëgg nañ saa yu ñu yeewoo di bëggal waa dëkk bi, di bëggal ku nekkul si dëkk bi sax, bëgg nañ ko di ko bëggal bu fi jaaree, bu fi ñëwee gis si boppam. Moo tax ñu ngi def suñu kéemtalaay kattan pour mën a kiiwal satisfaire ñëpp, comprendre nga.
Préciser si turu kii tur bi.
MF Coiffure.
MF Coiffure.
Ma tuddee ko sama maam ki jur sama pap laa ko tuddee, laa ko jagleel, parce que voilà, fi mu toll si man la.
Moom moo ko
Voilà, Léegi ma tuddee ko ko, xam nga, bëgg barke bi ci moom, topp affaire bi daal. Te vraiment, macha Allah, ba ma commencé ba tey.
Léegi sa lien ak sa xarit bi, moom moo si nan Global Business.
MB Global Business.
MB Global Business, seen lien, ñu bëgg nga ñëwaat si seen lien.
Waa, suñu lien nag dafa fort, dafa fort, parce que maman bu ma koy tudd sax aw ma sago ci moom. Vraiment nit koo xamante ni la, taxawu na ma si Ndangaan, xam nga, ba ku mu xam sax bu ma déggee sax nit di ma wax dara daf koy metti ba ma yëg ko. Donc voilà, ma arrêté tuuti parce que pour wax leen rek, voilà, fi mu toll si man. Waaw, su ma koy wax sax sama xol bi day tooy, voilà.
Ki leen bëgg a rejoindre, fan lay jaar? Contact yi.
Xam nga contact yi moom, maman seetaanuma si dara, ñëpp xam nañ ko sax te daw si dara, ku ko wax sax moom ragalu si dara, xam nga, da koy doxee di ko waxee, xam nga, di ma défendre ba man dama koy damay jàpp, damay sentir si moom que ne ñoo bokk sax ndey ak baay, xam nga. Donc man tamit noonu laa bëgg a mel si moom, parce que du ma gën a gore, xam nga. Moo tax luñ ñu woo rek ñu war si ànd ñun ñaar, dama si dem ba mu jeex, même su fekkente ne dama si am sa programme dama koy annuler, dem si loolu ba mu jeex, ma doog a dellu sawaat, parce que bu ma demee ba taxaw fii tey jii, moom appui bi si moom la gën a fore, si moom la gën a fore, moo ma yoo dooleel ba ñëpp di ko ko wax te daw si dara. Donc kooku du ma gën a gore. Waaw, su ma déggee muy jóg di daw sax damay jóg, même bu ma xamul lan la, damay jóg topp ci ginnaawam di daw ba ñu yegg fi ñu yegg ba ma xam lan la sax. Voilà, jaral na ma ko. Moo tax nag bu ngeen ñu boolee affaire bi ñu war a jugandoo, dama siy gën a am mbégte. Boole ngeen maag ku jara booleel, boole leen maag ko ku neex a àndal, koo xamante ne da lay nekkal foo nekkul. Donc voilà, moo tax daal dama si sawar, dama si kontaan, kontaan si kontaan bu amul dayo, boo xamante ne mënuma ko natt fenn. Waaw, di ñaan Yàlla nag yéen ñi ko sumb ba jox ñu cër bu rëy bii, yéen tamit Yàlla lafal leen cat, bàyyi leen, dooleel leen ba ngeen yegg ci, ba def ko ni ngeen ko bëggee, mu mel ni ngeen ko bëggee, ba am réussite bu rëy rëy boo xamante ne ñëpp dañ koy waxtaanee ba ñu naan leen kañ ngeen koy defaat. Loolu laa leen di ñaanal Yàlla ñu yegg si ak jàmm, xam génn ci ak jàmm.
Waaw, sa dernier mot.
Sama dernier mot, kontaan, kontaan ci ñëw bi ngeen ñëw fii, kontaan ci ñàkk xeeb bi ngeen ma xeeb, bi ngeen ma xeebul ba ñëw ci man, xam nga, teg taalal ma seen caméra, seen micro, tegal ma seen caméra, may wax di ci bénéficier wu nag, parce que sama salon la, MF Coiffure, xam nga.
Mais am na loo fàtte de, ku ñëw ba Ndangaan fu muy jaar ba yegg si fii?
Boo ñëwee ba Ndangaan, boo ñëwee Ndangaan, maa ngi en face Crédit Mutuel bi.
Adresse bi quoi.
Sama numéro di 77 939 35 88. Ma tudd Mariam Camara, mais ñu may fii Ndem lañ ma gën a xamee, Ndem Camara moom lañ may woowee fii.
Donc
Boo ñëwee incha Allah ba ci rond point bi rek, rond point Ndangaan bi, balaa ngay yegg Ndangaan village, en face Crédit Mutuel bi, maa ngi en face Crédit Mutuel bi. Ku ma bëgg a gis rek, bëgg ci yi may def rek nga ñëw, voilà, maa ngi lay xaar.
mën nañ xam activité yi fii lan ak lan?
Activité yi moom, voilà, ñu ngi jéem daal pour def lépp pour satisfaire ñëpp, ku fi ñëw gis ci boppam, di góor ak jigéen, parce que mix la, mix la, góor ak jigéen lay defar.
Ok.
Góor yi bu ñu ñëwee dama leen di defar, jigéen ñi dama leen di defar. Suñu bëggee watu dañuy watu, suñu jigéen ñi suñu bëggee coiffure dama leen di coiffer, defaral leen make up, kii skin pot, xam nga, defal leen make up, defal leen coiffure, xam nga, lu ñu bëgg daal, pose ongle, pédicure, manucure, xam nga, yi ñuy def daal bëri na, création yi ñuy bëgg a génn bëri na, voilà, bëgg na, waaw, bëri na torop daal, waaw.
Incha allah. Ñu am contentement rek si fekk si leen fii nii, di leen di xaar nag le 15 incha allah.
Incha Allah, incha Allah.
Waaw, parce que bëgg nañ leen dékkaat micro si bis boobu noonu, ngeen wax seen émotion si jour boobu noonu, parce que bëgguñu tamit, xam nga, Sidy Diop di wéy ngeen toog benn place, ñu bëgg ngeen fëlaale sàjj lu leen neex, ñu ànd si bés bi incha allah.
Incha Allah. Incha Allah. Incha Allah, waaw, kontaan nañ, merci beaucoup.
Vraiment ci accueil bi. Bon, comme li may faral di wax rek, c'est-à-dire gis nga wax bu jógee ci xol Ci xol lay delluwaat. Mais bu jógee ci làmmiñ, ci nopp lay yem. Mais li mu wax nii, ci xolam la ko jëlee, parce que boo xoolee sax dafay forcer sax pour wax, nga xam ne am na yéene, xëy na li na ci xol bi lépp sax mënu koo génne ak ci diggante moom ak doomu ndeyam. Kon donc tamit ñu ngi leen di encourager, di leen ñaanal Yàlla musal leen ci seytaane, musal leen ci cat ak lépp lu yàq seen ànd bi, Yàlla dëgëral ko. Xam nga mu dem ba mu nekk ay sociétés yu mag a mag a mag a mag. Ñu ngi leen koy ñaanal vraiment, parce que lii rek la, nekk jigéen teewul da daan sa doole, xam nga, parce que mbir mi moom gëm-gëm la rek. Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax, Yàlla jàppale leen, taxawu leen, sàmm leen ba yéene ji am ci yéen aussi tamit, yéene ji ngeen am yéen tamit pour investir fii nii, fii Ndangaan, Yàlla jàppandal ko. Ñu ngi leen di jaajëfal, di rafetlu tamit accueil bi bu baax a baax, di sant tamit sama gars yi, waaye tamit encore une fois di sant Sifa TV. Sifa TV depuis ce matin ba léegi mi ngi ci terrain bi di dox ngir bégal fansam yi. Kon li may wax rek mooy képp koo xamante ni yaa ngi suivre chaîne bi di Sifa TV, dee ci jàpp, di partager lien bi, tey abonné, te képp koo xamante ni mi ngi ci tamit aussi mu koy bàyyi xel. Ndaw la, waaye ndaw la loo xamante ni ndaw lu nangoo liggéey la, ndaw lu am engagement la, koo xamante ni bëgg-bëgg askan wi rek moo ko tax a jóg. Kooku nag ku jar a jàppale la. Ñun waa Staff Junior Events day, bi ñu àndee ak moom di liggéey ba léegi rëccuwuñu ko, te gis nañ ko, ndax képp ku ko xool benn da nga gis qualité image, da nga gis temps bi mu ciy def, da nga gis montage yi, da nga gis lépp. Loolu rek moom mooy fulla, mooy fayda. Kon Sifa ca kaw ca kanam, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Merci beaucoup.
Fàttaliwaat leen, yéen a ngi ànd ak Wave. Sidi Diop mi ngeen di dégg nii day ànd ak sama waa ji, ànd ak Subatel ak Babacar Wave, ña nga jëm ca Petite Côte ba. Loolooy Bercy Petite Côte ak Sidi Diop le 15 août incha Allah. Ña nga jëm ca collège de la Petite Côte de Joal, fa la ñuy defee concert bu am solo. Bercy lañ jëm, voilà, Bercy ca Petite Côte ba, ànd ci ak Sidi Diop le Golden Boy ak waa Subatel yëpp. Mais Babacar, kontaan naa ci yow bu baax a baax. Kookoy Babacar Wave, xaritu Demba, Demba Promo, mais di bëgg également PNJ. Ñoom ñooy def première partie bi incha Allah. Ah, les enfants terribles de la maison, les meilleurs DJ, ñoom ñooy def première partie bi foofu incha Allah ca Joal Petite Côte ba, foofu ca collège ba lañ koy defee, ànd ci ak Sidi Diop ak waa 5 étoiles yëpp. Bercy bu nar a doy waar. Ba pare ngeen waa Joal, n'est-ce pas Babacar? Mais Babacar, kontaan ci yow, ànd ci également ak Wave. Et Babacar Wave, na nga def waay. Kon rendez-vous le 15 août, ñu jëm Joal. Sidi Diop loo wax? Waaw.
Man duma tay di leen bégal, di feddali sama cofeel, moo tax ma leen di wayal.
Eh Babacar, ana waa Wave?
15 août 2022, ça fait 2 ans PNG ñëwuñ Joal, ñëwuñ Fadiouth, ñëwuñ Moyenne. On est de retour 2022, 15 août, PNG à Joal, c'est du lourd.
Spécial 15 août à Joal, bien sûr, on ne sera pas seul. Il y aura des artistes de renommée qui feront le show avec PNG en live, bien sûr, Sidi Diop, qu'on ne présente plus, le yomb des gars.
Collège de la Petite Côte à partir de 20h biir Joal, gars yi, bu ko kenn tardé, bu ko kenn tardé.
Artistes yu nekk Joal yëpp, préparez-vous. Il y aura élection Miss, il y aura concours danse, il y aura de la bonne musique, bien sûr. Soirée, concert, show spécial 15 août la ñuy wax, PNG à Joal, loolu du yomb.
Avec Wave Babacar, tout est possible.
Waa Mbodiène, yéen a ngi si biir, waa Ngasobil, on vous invite vous tous, spécial 15 août à Joal avec PNG, dañ koy tasaare.